Fii seen fait divers du jour tey, benn cas viol bu doy waar bu am ca diwaanu Kër Mbay Fall lañu daal di itam nag jëm. Wax daal benn waay bu nga xamante ni mi ngi toll ci 58 at. Moom nag jamono bii mi ngi ci ay loxo yoon. Li ko waral nag moom moo daal ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni dañ koo jiiñ ni ko daf koo daal di itam nag maanaam làmbatu. Loolu nag mi ngi xew fan yi ñu weesu, ndax nee nañu guddib 7 fan ci weeru octobre atum 2025, xale bi di ab élève bu nga xamante ni daal toll na ci 12 at, moom daal la mbir mi dal. Ci xibaar nag nee nañ commerçant bi mi ngi yokki turu El Wañ, toll ci 58 at. Waaye daal lépp rek mi ngi xew guddi 7 fan ci weeru octobre atum 2025 foofee ne ca Kër Mbay Fall. Ndax fi lépp doore daal moo di nag soxna si di wokki turu madame M Ba, di mag ci xale bu jigéen bi nga xamante ni moom moo dund lii di attouchement yooyee. Neen daal waxtu woowu ma leen wax, maanaam bis boobu ma leen wax, waxtu 21 heures, ñaari góor yu nga xamante ni ñoo dëkk ci gox goxaat boobu, ñoom ñoo seen xale bu jigéen bi maanaam ànd ak kii di El Wañ. Xale bu jigéen bi mu ngi yokki turu F Ba, waaye neen daal moom mii di El Wañ sax moo dugal xale bu jigéen bi ci biir néegam. Ci noonu lañu ànd fële nga xamante ni moom moo di ci néegu waa ji, fekk ko nag mu dese caleçon. Xam nga loolu nag kon dafay xaw a doy waar, ndax li ñuy naan ñu lay jiiñ ñu fekk la nag ngay socc yaxu nangam, loolu Olof Njaay moo koy wax. Ci noonu daal lañ koy def nag daal di fekk daal xale bu jigéen moom itam daal daanaka rek mel ni ko ndeyam juree woon tëdd ci lal. Xale bu jigéen bi 12 at la toll, waa ji mu ngi toll ci 58 at. Ci noonu daal la moom soxna si nag bi mu àggee ci situation no yuuxu, xam nga rek riir daal di am, koñ bi yëpp nag bëgg mabbeeku. Ci daal la moom soxna si di madame Ba daal di dem woowi ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk en face gare de terre bu Kër Mbay Fall. Waaye nag instant boobu fekkoon na ñaari gaay yooyu nga xamante ni ñoo seen xale bu jigéen bu am 12 at bi di dugg ci néegu waa ji. Xam nga yenn saa yi am na comportement yuy am, automatiquement nag dañuy am suspect ci ñi nga xamante ni nag ñoom ñu maanaam ci li xew. Xam nga yi naan maanaam bët moom bu jàngatee deret soit souvent loolu mooy am, ndax moom waa ji dafa mel ni sax ku nga xamante ni yàgg naa def loolu, waaye ñoom tamit peut-être nag yàgg nañoo séntu daal xale bu jigéen bi di dugg ci néegu waa ji. Loolu nag moo war daal jour boobu au moins bi ñu gisee mbir mi jàng ko attentivement, kii nag la ñu daal di itam nag alerté ka nga xamante ni moom moo di M Ba. M Ba boobu nag di mag ci xale bu jigéen bi. F Ba mooy xale bu jigéen bi toll ci 12 at war a def sixième. Moom nag daal dinay joxe ay témoignages yu doy waar. Nee na nag moom daal depuis bi vacances yi commencé ba tey mi ngi fréquenté ka nga xamante ni moom moo di waa jii di El Wañ. Te sax El Wañ mi toll ci 58 at daal, xale bu jigéen bi nee na waa ji moo ko romb ne ko man dama laa nopp, te sax man dama laa bëgg a takk. Ci li xibaar yi wax, mineur bi nag nee na ci noonu la ko waxee, man dama laa bëgg waaye dama bëgg nga daal di may seet si. Te sax li xibaar yi tam àdduna moo di xale bu jigéen bi seet na waa ji juróomi yoon, ndax xibaar yi nee na la mineure a révélé qu'il l'a invité à cinq reprises dans sa chambre. Kon loolu mooy wane ni kon moom El Wañ nga xamante ni moo di marchand ambulant bi ak lu mënti am, invité na xale bu jigéen bi këram gën gaa gàtt rek juróomi yoon. Waaye loolu tamit même bu dee sax yeggul ci kawam daal, amoon na ay attouchement yi mu doon amal ci xale bu ji, maanaam daal daf ko doon làmbatu. Waaw, loolu nag pour mu noppi bañ ko wax kenn, xale bu jigéen nee na man saa yu ma ñëwaan daf ma daan may xaalis pour ma noppi, bu ma ko wax kenn. Loolu mooy version wu xale bu jigéen bi nga xamante ni tey jii jàpp nañu ko kat waa ji moo ko doon def lii. Waaye moom El Wañ biñ ko dégloo itam nag dafa renverser situation bi. Nee na daal moom dafa ñëw di jaay ci gox goxaat boobu.
Xale bu jigéen bi ñëw ci moom ne ko dama war a inscrire école te dama nekk ci ay difficultés financières, sama papa amul, sama yaay amul. Loolu nag moo tax mu bëggoon daal mu koy may yenn saay benn xaalis bi. Mais waa gi nee na man bi ma ko waxee man dama bañ. Waa ji moom instant bi li mu wax àttekat bi laa leen di wax wala li mu wax ñu ko doon déglu laa leen di àddu. Nee na man sax xale bi ñaan na ma xaalis ay yoon yoon waaye dama bañ. Mu dem encore ne 7 fan ci weeru octobre bi ñu nekk, mu di date bi ma leen wax sànq, nee na xale bi daal moo jékki-jékki rek ne cëpp ne lay dugg ci biir néegam, waaye tàgguwu ko sax. Neen nag noonu la xale bi ñëwee dugg ci biir néegam. Neen daal ay quelques minutes lañ ci teg rek magu xale bu jigéen bi ñëw ànd ak ñaari xale yu góor. Mu jàpp ni daal nag kon mbir mi dafa mel ni daal la nga xamante ni moom moo di mbirum maanaam complot. Moom moo waaj daal jàpp na ni que deful, yëgul, tinul, waaye dañ ko bëggoon comploter pour takkal ko la nga xamante ni loolu moo nekkoon ci seen yéene. Waaye ci noonu nag commissariat bu Zac Mbao daal di nag amal ab réquisition bu nga xamante ni dañ ko itam nag jagleel wala itam nag yóbbante ko directeur bu l'hôpital bu Youssou Mbargane Diop bu Rufisque. Li leen fa yóbbu nag moo di amal ab examen gynécologique. Xam nga yenn saa yu mel nii bu amee, waa kër docteur ñooy xool, ñooy saytu ba xam li ñu wax, ba xam li ñu tuumal waa ji am naam amul. Ñooñu nag ñoom ñooy saytu xool ba xam daal xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam, ñooy xool ba xam daal am na lu sikk ci xale bu jigéen bi. Waaye lu ci mënti am daal nag ñoom ñaar seen version daal dafa daal di wute. Xale bu jigéen daal nee na nag man waa ji moo ma romb may dox fu tembeeg moom muy jaay, mu doxaan ma ne daf maa nopp. Ci noonu nag la ma proposé ma koy seet si. Xale bi nag rappeler que ou bien retenez que 12 ans la am. Xale bu 12 ans bi nag nee na waa ji moo ko romb ne ko dama laa bëgg seet si ma. Waaye moom xale bu jigéen tamit nee na dem na ci waa ji 5 yoon. Waa ji tamit nee na xale bu jigéen bi dafa ñëw ci moom ne ko dama am problème xaalis, école ibbi na, awma lu ma inscrire ndax sama yaay amul, sama papa amul, dama bëgg nga jàppale ma. Waa gi tamit nee na loolee moom daf ko daal di bañ. Kon daal ku nekk ci ñoom joxe na ay version ngir daal di daal maanaam joxoñ baaraamu tuuma sa morom. Waa gi nee na deful, yëgul, tinul, ndax daal xale bu jigéen bi rek moo ko doon ñooxu ba bis bu mujj bi nga xamante ni xale bu jigéen bi ñëw na ci néegam, nee na moom yëgul. Te ensuite sax la jékki-jékki rek xale bu jigéen daal daanaka 5 minute dong la am fa li nga xamante ni moom moo di ci néeg bi, daal di itam nag woo magam ñëw, ma bu magam bu jigéen ñëw itam nag ànd ak ñaari xale yu góor. Ñaari xale yu góor yooyu nag ñoo téye waa ji, mag gi dem woowi ña nga xamante ni ñoo ñu takk der yi. Ci noonu daal mbokk yi, gannaaw ba nga xamante ni loolu lépp am na, mbir mi daal di àgg ci yoon. Waaye daal jamono bii may wax ak yéen daal, moom mi nga xamante ni moom moo di marchand ambulant bi mi ngi ci ay loxo yoon, ndax nag dañ ko daal di placer en garde à vue. Xam nga nag lu tax ñu garder ko en vue moo di il faut que lii di résultat définitif yi daal di génn. Bu résultat définitif yi génnee, ñu xool ba xam nag moom mii di waa ji liñ koy toppee ba xam moom moo ko defam déet. Waaye daal lu ci mënti am daal nag jamono bii moom waa gi téye nañ ko, mu nekk daal nag benn cas bu nga xamante ni jamono bii may wax ak yéen mu ngi secoué diwaanu Kër Mbay Fall ak li ko wër, diggante benn commerçant ak diggante daal benn xale bu nga xamante ni nag moom daanaka ret 12 at la am, moom commerçant bi 53 at la am. Mbokk yi, man nag may laaj selon vous jamono bii ana naka ngeen mën a àttee mbir mi, donte nag yoon mooy àtte, waaye dégtal naa leen version wu xale bu jigéen bi, dégtal naa leen itam nag la nga xamante ni moom moo di version xale bu góor bi. Léegi nag li des daal moo di mbokk yi ñooy xool ba xam daal am na lu sikk ci xale bu jigéen bi, waaye lu ci mënti am daal nag ñoom ñaar seen version daal dafa daal di wute. Xale bu jigéen daal nee na nag man waa ji moo ma romb may dox fu tembeeg moom muy jaay, mu doxaan ma ne daf maa nopp. Ci noonu nag la ma proposé ma koy seet si. Xale bi nag rappelé que Ou bien retenez que 12 ans la am. Xale bu 12 ans bi nag nee na waa ji moo ko romb ne ko dama laa bëgg, seet si ma. Waaye moom xale bu jigéen tamit nee na dem na ci waa ji juróomi yoon. Waa gi tamit nee na xale bu jigéen bi dafa ñëw ci moom ne ko dama am problème xaalis, école ibbi na, awma lu ma inscrire ndax sama yaay amul, sama papa amul, dama bëgg nga jàppale ma. Waa gi tamit nee na loolee moom daf ko daal di bañ. Kon daal ku nekk ci ñoom joxe na ay version ngir daal di daal maanaam joxoñ baaraamu tuuma sa morom. Waa gi nee na deful, yëgul, tinul, ndax daal xale bu jigéen bi rek moo ko doon ñooxu ba bis bu mujj bi nga xamante ni xale bu jigéen bi ñëw na ci néegam, nee na moom yëgul. Te ensuite sax la jékki-jékki rek xale bu jigéen daal daanaka 5 minute dong la am fa li nga xamante ni moom moo di ci néeg bi, daal di itam nag woo magam ñëw. Ma bu magam bu jigéen ñëw itam nag ànd ak ñaari xale yu góor, ñaari xale yu góor yooyu nag ñoo téye waa ji, mag gi dem woowi ña nga xamante ni ñoom ñu takk der yi.